Tidiane Seck, Mansour Ndiaye ma tee woon seen deuxième congrès dana si dikkaat. Ban jàngat nga ciy def?
Waaw Mame Mbaye, ñun loolu rek lañ fi waxoon, defe naa de. Boobu ba tey bu ñu sañoon, parce que ñun dañuy fay courant mu diis lool su ñun. Bu ñu sañoon courant bi wàññeeku.
Wàññeeku.
Bu ñu sañoon carburant bi wàññeeku. Bu ñu sañoon donc mu wàññeeku baax a baax. Mais boo xoolee naka lañ ko mën a defee, maanaam daal nu ma koy waxee sax encore, loolu techniquement daf ñuy jaaxal ñun. Parce que xam nga lu tax? D'abord courant bi, nit ñi dañoo am perception ne dafa yokk. Bu ñu fàtte loolu. Ñu bëri sénégalais boo leen laajoon ndax courant dafa yokk, daan courant dafa yokk parce que moom li mu doon fay dafa yokk baax. Xam nga ñoom ñu ne consommation bi. Mais consommation boobu boo ko jëloon tam tey ren, li nga doon fay ren par rapport ak même période bi, man bu ñu ne mois d'août par exemple ñooy dafa tàng wala septembre, mais li ngay fay ren moo gën a cher foofu li nga doon fay daaw ci août bi. Wala boog sax dans mon cas par exemple. Donc et que sax yow li nga doon consommer sax wàññeekuwul ci diggante bi.
Doy na waar.
Ba pare affaire bi gën a yokk, xam nga. Déjà donc perception Mame Mbaye dafa am ne dafa kii. Mais boo xoolee pétrole bi, baril pétrole bi ak yooyu noonu ci àdduna bi tey dafa wàcc baax a baax. Donc loolu dafa waroon tax ñu wàññi njëgu courant bi. Mais dañuy dëkk boo xam ne ñun dañoo am pétrole, am gaz. Donc facteurs yooyu yëpp boo ko boolee, pour man courant bi dafa war a wàññeeku. Donc tey nag ñoom bu ñu tëbee annoncé baisse bi, doo xam.
Birame Souleye, Birame Souleye ko wax de.
Waaw.
Moom kay moom Moo ne dañuy wàññi courant.
ban technicité. Non, mën nañ ko def, mais ci ban coût la kon?
Mais ñi fiy liggéey nee na mën nañu ko def parce que situation bi mayu leen loolu.
Moom laa lay wax. Moom laa lay wax. C'est-à-dire que bu doon xaalis bu ñu war a def ci hôpital yi par exemple lañ jël. Yaa ngi dégg que wala bu ñu waroon def feneen lañ jël, def ko ci courant bi pour def benn mesure populiste. Parce que bul fàtte ne tey même boo wàññi woon courant bi, ñaata njëg ñoo yokk, Mambay? Da nga xam ne mu toll taxes yi bees yi ñu teg yëpp. Parce que tey bul jafe, bul fàtte ne bi nga waxee dette cachée mu yóbbu la 20e sous-sol, yaa ngi def plan de redressement. Plan de redressement pour lan la? Pour nga dajale xaalis la.
Très bien.
Léegi ci plan de redressement boobu am na benn mesure ma jeexal. Nee nañ yow ndimbal bi nga doon def pour courant bi wàññeeku mooy subvention à l'énergie. Nee nañ FMI moo ñu ko waxagul, ñoom sax communiqué guñu ci. Wàññi nañ ci 30 ba 40 %. Te subvention yooyu bu tëbee, mais Senelec dootul mënti continuer. Lii du samay wax, balaa ñi di wax am na ko Fabrice Nguema daal loon fee passé. Mooy secrétaire général Sutelec. Xam nga wax na la ko. Nee na subvention yooyu noonu bu dañee, yaa ngi dégg sax, waalo dina ñaaw. Waalo te ñoom nee nañu fu mu ne nii dañ na ba 40 %.
dina doy
Te FMI li mu bëgg ñu jeexalee foofu mooy la lépp dañ. Na lépp dañ. Donc moo tax ma ne ñoom xëy na mën nañ ko, mais ba tey convaincre ñu du bien fondé ak méthode bi ñu koy defee.
Ñu dem ca diwaanu Bignona. Foofe ay jaaykat yu fa nekk maire ba futti la ñu def jëmale ko ci service d'hygiène ba nekk ca gox ba, ndax nee nañu bu ñu dikkee dañ leen di sonal, di leen laaj koppar, boo bañee ñu menacé la wala ñu lay harceler. Ñu ngi ko xamle seen ndajam assemblée générale bi ñu woote woon démb ci dibeer ji. Kadiali Mandian mooy seen président, ay kàddoom ak Abdourahmane Diallo.
Service d'hygiène fii vraiment lu ñuy doxalee code de l'hygiène mu ngi nii, leer na nañ fii ñi jàng nañu, mais lu ñu nekk appliqué sur le terrain, yenn saa ñu indi ay infractions yi nga xamante ni ñun duñ ko gis ci code de l'hygiène, mu ñuy jaaxal lool. Dañ ñoo sonal trop trop trop. Ñun dañ fi fekk ci terrain bi li nga xamante ni gars yi dañuy def ay coups bas ci suuf, maanaam ay joxe xaalis. Benn instant ñu demoon waxoon ko préfet, préfet nañu kuy joxe ak kuy encaissé bés ma ko xamee dama koy tëj. Bu leen nangoote kenn ñëw si yéen ngeen jox ko xaalis, fekk ne joxu leen reçu te waxu leen lu tax ngeen joxe xaalis. Ñu téye loolu, ñu taxaw ci loolu ba tax na léegi loolu nekk li nga xam te ne lu leen métti parce que dañ ko tàmm. Dafa mel ni xale buy nàmp nga feral ko, xam nga lu muy daj. Léegi comme loolu nekkatul, léegi dañuy chargé charge yi nga xam te ni donte amul sax, boo yeggee fële yenn saa yi sax ñu wax la ko ne la seetal li nga ma jox, mais sinon su ma la convoqué boo ñëwee fële day métti de. Yooyu yëpp ñu ngi koy yore. Waaw, fu mu ne nii dañuy noot. Service d'hygiène ñu ngi ñuy noot ak dëgg ak bu baax a baax fii dëkk fii. Ren inventaire ñu def yëpp presque gars yi dañoo capoté. Récemment barki Demba Ndiaye am na ñu bëri nga xam dañoo bàyyi seen boutique parce que dañoo daanu. Lan moo waral loolu? Chaque mois agent nar a ñëw ngay fay 36 000, ñun suñu marge bénéficiaire dafa tuuti.
Mu ngoog ñu waxtaanee kon dialogue bu sincère boo xam ne mënta ñàkk ci diggante gouvernement bi étudiants yi bu fekkee bëgg nañ dal daal di am jàmm dellu si. En tout cas loolee mooy sàkkuteefu maire bu Taïba Ndiaye, Assane Ndiaye lay wuyoo, mi yëkkati yooyu kàddu gannaaw ba mu doon jébbal ay subvention ci njeextulay bés bi yenn ci ay étudiants yu nekk ca commune am. Assane Ndiaye ay kàddoom ak Pierre Claver Pouya.
Di ñaan collectif des amicales des étudiants ñu toog waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ni ñoo yore enseignement bi, ànd ko nag ak autorités yi nga xam ne ni ñooy waa réew mi, ñu toog waxtaan trouver benn solution. Kenn ku nekk nga bàyyi ci li nga jàpp, su ko defee daañu am foo xam ne daañu ko mën a daje, ñu jàppale xale yi ñu delluwaat ci amphi yi, jàng mi am, Sécurité bi ñu assuré ko, mais nag à l'intérieur day xaw a compliqué, de l'université day xaw a compliqué, ay forces de l'ordre nekk fa, ñu ànd ko ak jaxasoo ko ak étudiants yi. Waaw, moom laa ñaan Yàlla de, tant que maa ngi fi, at mu jot moom dinaa ca dolli. Waaw, parce que 5 million laa jóge woon 2022, léegi ñoo ngi ci 8 millions.
Ñu waxtaanee ko.
Voici Trafic News.
Dem beex dikk bi ci tali bi, Aba Diatta Muntaga, yéen fi nekk, nuyu naa leen, foo leen toll?
Mambay, jàppal ni rek pour l'instant jafe na pour yéen ñi nga xam yéen a bëgg a jël route bu Seydina Limamou wutali centre ville. Jàppale na jamono ji may àddu ngeen di teewlu, dafa oto yi dafa daal di takku lool, tax na rek da ngeen di perdre beaucoup de temps et du carburant. Même situation aussi pour ceux qui décident de passer du côté de Poste Thiaroye, nam jël autoroute à péage bi aussi. Patience s'impose actuellement, des longues files de voitures qui peinent à progresser mu leen fi xaar croisement Cambérène jàpp foofu nga xam rek moom moo di technopole bu croisement Cambérène. Du moins foofu tamit da ngeen di am jafe-jafe sànq, foofu yëpp da ngeen di teggi seen tànk ci pédale bi, mu ko defee ngeen daal di mën a wéyal seen progression jàpp ci croisement Cambérène ci rond point bi pour yéen bàyyi ko du côté du case bi, wala sax ngeen na ma jël la sortie du péage à ce niveau. Foofu yëpp jàpp ni dem bi ak dikk bi dafa lomp leen carrément ci axe boobu lay Aba Diatta.
Voilà, merci beaucoup pour ce qui vient de la VDN 3, hauteur des échangeurs de Foire Sénégal Japon. Da ngeen xaw a taax tuuti, tax stationnement carré di la xaw a yéexal tuuti. Boo dépassé échangeur Sénégal Japon, mën nga suivre la file de voiture direction cimetière Saint-Lazare. Dañuy bàyyi ko aéroport bi, ngeen jaaree échangeur bi tamit mën ngeen wér seen progression direction yoo foofu la amul benn complication. Dañuy bàyyi ko échangeur bu Sénégal Japon ci boppam, en dessous des deux ronds-points, ci ñaari rond-points yi des ralentissements ñoo la fay xaar. Jël Liberté extension, foofu la pas trop de souci, mën ngeen wér seen progression direction rond-point Liberté, même si parfois des ralentissements pas progression, mais mën ngeen wér seen yoon daal di koy utali échangeur bu an.
C'était Trafic News.
Ñu waxtaanee ndajam panel ak taskatu xibaar yi nga xam ne ñoom la ñu doon amal. Ñooñee moo di waa réseau Alliance Droit et Santé. La ñu fa doon waxtaanee nag moo di fitna bi nga xam ne jigéen ñi dañu koy dund, rawatina tout tànk yi ak wér-gu-yaram gi nga xam ne daanaka yittewoo nañu ko lool, rawatina it si tout tànk yi, xale yu jigéen yi. Ñu teewlu sa Alassane Balde ma ko teewe woon na.
Bind waaw, dañu ne nag balaa ñuy bind nag, du ñu tëju suñu bureau bind, mais balaa ñuy bind dañuy dajale askan bi. Loolu nag moo ñu waral, moo waral daje tey bi. Tey dañu war a bind ci naka la ñuy def ba jàmm am diggante village yi ak ki am alalam buggu ñëw investir, parce que dañ gis Sénégal ne foofu dafa bëri coow. Yenn saa yi sax nit dina si ñàkk bakken ci mbirum coowal suuf. Moo tax ñu ne ñun li ñuy njëkk attaqué mooy naka la ñuy def ba jàmm am diggante investisseur bi ñëw ak village bi nga xam ne moom la fekk si. Moo tax ñu dajale tey président association des maires, dajale fi président association des chefs de village, dajale fi représentant patronat ak service état bi, ay APIX ak président sax yónnee na ab ministre mu teew fi, pour ñu xool ñun ñëpp ku ci nekk wax sa xalaat naka la ñuy def ba jàmm mën a am diggante investisseurs yi ak communauté locale ba nga xam ne ku ci nekk di nga si gis sa bopp.
Mu ngoog, du ñàkk Alassane Balde dinañ ko teewlu suñu yeneen jotaayu xibaar. Yéen a ngi doon teewlu Kader Fanta Ngom, moom ci boppam mooy coordonnateur bu COPRAF, benn kuréel la bu nga xam ne lañ fa doon waxtaanee moo di wàllum suuf ak nag réeroo gi nga xam ne mooy faral di am ci diggante baykat beex sàmmkat bi, nees mën a def ba loolee ñu teg ko suuf, mais également suuf si coow li nga xam ne moom moo siy judd lu bari, ñu man ko maanaam ut ak saafara ci nu mu gën a gaawee. Loolu moo nekkoon solo waxtaan bi. Kader Fanta Ngom si la doon dikkaat, Mamadou Fofana.
Waaw, man mbirum foncier bi dama ci bëgg a interpeller le président de la République.
Loo koy wax?
Monsieur le président, nañu dimbali ci mbirum travaux yi ñu arrêté ci foncier bi, ci lu jëm bande littorale beeg yeneen ak yeneen.
Coow li bari na si de.
Wax dëgg Yàlla, mesure boobu noonu ñu jël wane ne que ne ay njuumte yu bëri da cay am.
Ñi seen suuf dem na, fer bi yàqu na.
Non, dama ne sax xam nga saytu sax audit kenn bañu ko, mais taxaw leen damay auditer. Dafa mel ni lan oto yii di daw ci tali bi, nga ne leen kat arrêté leen dawal, bu kenn dawalati. Léegi damay xool ba xam am ngeen carte grise, damay xool ba xam am ngeen permis ak assurance. Waa loolu moom mooy lan? Waaye yow kay ne nit ñi liggéey, ku jaarut yoon nga arrêté ko, mais ñeneen ñi jaar yoon dañuy oui subir ay conséquences ci yoo xam ne tey chaîne de valeur ba fa nekk munoo ko naa table. Jaaykatu café ba, jaaykatu gerte caaf, maçon ba, plombier ba, peinture kat ba, ku ci nekk am na la mu doon am ci loolu di ko liggéey, di ko dundalee njabootam. Mais tey jii nii gisatuñu dara.
Liggéeyuñu, amuñu dara. Pourquoi? Parce que chantier yi arrêté nañ leen. Secteur BTP ba jaaree fa moom gën a nërmelu. Chaque jour nga dégg leen ña nga yuuxu: dimbali leen, lii laay war a suuli. Fu mu nekk nii moom daanaka moom léegi ñu teg ñu ca jaag ba dem yóbbu ñu suuli. Dimbali leen ñu, ña ngay ñi ngi sukkuraat. Mais boobu ba léegi amul benn solution. Mais monsieur le président de la République, dimbali ñu par rapport ak ces mesures là, mais quand même ngeen jéem a xool ni ngeen ko lijjantee. Au moins ñi nga xam ne quincaillerie ba la, ña nga xam ne ay maçon la ak yeneen ak yeneen, main d'œuvre beeg ña nga xam ne ñoo fa doon jaay gerte caaf di yóbbu dépense seen kër, café di yóbbu seen kër ak leneen ak leneen. Mais de grâce, monsieur le président, relancer leen secteur BTP bi. Dina dimbali askan wi, parce que secteur BTP lu muy dugal ci koom-koom, nit ñi di ci gis seen bopp, di yóbbu seen kër, dafa bëri. Mesure bii ngeen jël nekkul mesure bi nga xam ne moom moo gën, monsieur le président.
Doy na waar.
Dimbali leen ñu ci loolu.
Si tënk laata ñu ngeen yëkkati diplomatie Sénégal, daanaka nag moom la ñu teg ci bopp présidence bu commission bu communauté économique bu CEDEAO ci diirug 2026 2030 lay doon, diirug 4 ans. Décision boobee mi ngi juddoo ci 68eelu session ordinaire bu conférence bu chef d'État yi ak gouvernement yu réew yi tënku ci CEDEAO. Ñu ngi ko doon wootee sa Abuja loolee démb sa Nigéria. Mu mel ni it mu di gulet Sénégal daal di nag yegg fi mu yegg nii. Bu sukkandikoo ci communiqué bu ministère bi ñu dénk wàllum intégration africaine jëm ci affaires étrangères, nee na succès diplomatique la de premier plan. Tàggat yaram, xam ngeen ne kon équipe nationale bu football daa dinay dina door tey ji si altine ji ay regroupement wam jëm ci wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations. Coup d'envoi bi, xam ngeen ne ay bés bii ñu dëgmal lay doon ca Maroc. Gannaaw publication bu sélectionneur Pape Bouna Thiaw jëm ci liste 28 sélectionnés samedi, mu mel ni kon nag joueurs yi sax tàmbali nañu ñëw, ku si mel ni kon Sadio Mané, Kalidou Koulibaly. Sunu gaynde nag war a jot drapeau bi ci loxoy njiitu réew mi mercredi lay doon. Buñ si noppee nag, àjjuma ñu dem ca Maroc. Si fàttali, CAN bi, Sénégal dina évoluer ci groupe D ci wetu Botswana, RD Congo ak Bénin. Jeexaleex wàllu football, septième journée jëm ci ligue bi ñu amal ko ci week-end bi. Champion à titre le Jaraaf bu Dakar dafa enchaîné deuxième victoire, imposé wu 2 bal ci dara ci kanamu Guédiawaye Football Club. Am na ko ma envoyé message sànq sax, Atoumane, ne ma waxal si Mamadou Fofana mu wax ci club bi balaa muy gën di suux.
Waaw, ma ngay nërmelu de.
Guédiawaye Football Club, su ma juumul Atoumane la jox na ma message bi.
Ba léegi ay défaite rek ak benn laa foog.
Mu ne li ngeen Atoumane Faye, voilà, nee na il faut ngeen wax ci seen club boobu. Bii mooy sixième défaite am ci saison bi. ASC Cambérène mu enregistré première victoire am, moo door Stade de Mbour 2 bal ci 1. US Gorée daanaka nag AS Pikine dañoo tém tëwoo, ku nekk dugalul sa morom dara. Même score bi la ñu nemmeeku ci diggante Casa Sports ak TFC. 8h23, yegg nañu si cëppaandaw gi. Mamadou Fofana.
Oui, jërëjëf, incha Allah.
Ñu waxtaane tolluwaay.
Waaw, maa la ko Wallaay, fii la.
Namoon nañ la lool. Ci Yàlla mag doy.